بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد براهي. Barkeb Cheikhul Xadim. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bi seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu yaakaaru tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Noonu la ñuy naa ñaanale xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Serigne Bachiru Mbacke, xalifa général des Mourides. Ñu koy ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba yéen yi mu am liggéeyal ko maamam ja Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla yàggal ko fi, kàttanal ko lool ba mu àggale ko incha allah, te Yàlla dëgëral ko. Noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax ak a ziyaar Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem kilifa diina yépp, Yàlla defal leen jàmm te teeñal leen seen ab yen mu oyof te seddu guy, ba ñu jëmale ko fañ ko bëgg a jëmale incha allah, ci lu ànd ak ndigalul suñu borom ak lu neex Yàlla. Mbokk yi, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp fii ci rajo Bawol Média FM 88.5, ci kàddu gi Serigne Mor gi Alxuraan. Noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax Serigne Modou Diop Thiat, di directeur général, di kilifa ak rajo bi, di ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ay àggale yéeneem ci liggéey bi, ba Yàlla def rajo bi muy ay rajo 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 incha allah. Yàlla defal ko jàmm ak mboolem njaboot gi fi yeewoo yépp rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te yokk seeni ndam bu baax ci rajo bi ci Bawol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Ngeen di ànd ak Serigne Mor Gueye Alxuraan ci daara Cheikhul Khadim ci Touba Guy Mbind, waaye nekk fii ci Bawol Média FM 88.5 ci seen émission keppaaru daara yi. Noonu la ñuy nuyoo bu baax Serigne Xaali Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi fii ci Touba, waaye ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla oyofal yéen bu baax a baax te kartanal ko ba yéenam ci alxuraan Yàlla àggale ko. Noonu la ñu nuyoo bu baax a baax Serigne Xaadim Touré bu baax, di njiital Xaaliya Touba Soura, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba mu àggale yéeneem ci alxuraan ak mboolem sëñ daar yi nekk ci ginnaaw yépp, rawat nañu féete Soura. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax sunu sëriñ Serigne Nasiru Njaay, moom it di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak ndam ci alxuraan. Di nuyu baax Serigne Omar Cissé, jiite waa Tansim, muy organisation li rabita ñi nga xam ne ñooy yor war organisation bi, Serigne Omar Cissé jiite leen, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Waaye noonu lay nuyoo Serigne Xabbaan Mbàkke mi nga xam ne Serigne Mountakha dafa jël liggéeyu daara yépp teg ko ci loxoom, ñu koy ñaan Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér te yàgg ñëw jiite ci liggéeyam bi. Noonu lay nuyoo baax doom ju baax ji Serigne Abdul Fatah, Yàlla defal ko jàmm di àggale ndamam ci alxuraan. Di ñaan bu baax Serigne Mamour Mbàkke mi fi nekkoon, Yàlla yokk ay leeram te gën koo dolli yërmande bu baax a baax. Kon mbokk yéen ngi ànd ak seen émission keppaaru daara yi, keneen kuy defal di Serigne Mor Gueye alxuraan. Daara toll foo xamante ne bi dañ ko war a gën a jàppale bu baax a baax a baax, ndax daara li muy produit di ko defar di ci am ay ndam, rawat ne Touba gi ñu nekk ak li ko wër, nga xam ne coupe du monde bu tey bu demee ba ñëw ci Sénégal, yaakaar naa ci alxuraan la njëkk a jóge.
Ci ay góor, ci ay jigéen yoo xamante ne bi amaguñu 20 ans, ay 17 ans, ay jëm suuf rek la ko Yàlla def dogal. Waa kon bu ñu amee tool bu mel noonu, am téere boo xam te Yàlla daf ñu koo jagleel ñu di ci liggéey, sëriñ daara yi doon ñu jàmbaare lool ci alxuraan te gisuñ ci seen bopp benn yoon, benn yoon. Te daara toll na foo xamante ni bii dañ ko war di jàppale bu baax a baax a baax ci xel, ci xalaat, ci expérience, ci lépp. Rawatina koo xamante ni daf cee nekk di def ay résultats, kooku day gën di soxla sax maanaam ay xalaati doomu aadama yi. Rawatina ki nga xamante ne bii sax defagul résultat, kooku day soxla maanaam ay conseil bu baax a baax a baax. Te daara képp ku ci nekk am nga yéene def résultat yu ñëpp di dégg, donte Yàlla tax nga di ko def, ndax jubal benn xale rek jar na ubbi daara. Defar kenn rek koo xamante ne bii maam dangaa am jikko yoo génn ci ñoom ci ab safaan, def ci jikko yu baax, te alxuraan mooy ngën ji jikko nga def ko ci ab xale. Ndax xale bi nga jàngal bong def ci moom ak alif kese, xale boobu defar te bu yortoon dara nga fexe ba defar ko, def ci ak alif ak leneen ak leneen, kooku dong am nga ci ndam. Rawat na mu mokkal fatiha, rawat na mu mokkal amma ba naasi, rawat na mu mokkal yaasin ba naasi, wala extra extra. Kon xale boobu def nga ci moom loo xamante ne bi ala kulli xaal incha allah Yàlla mën na koo dimbali bu baax a baax a baax. Te xale daa doon loo xamante ne bi loo def ci moom ci ak ndawam, incha allah mën naa yàgg, mën naa yor xelam gone, waaye yàgg yàgg mu appliqué ko. Kon sëñ daara yi gàcce ngaalaama ci seen liggéey bi. Waaye nag li ñuy naqari chaque jour, résultat yi sëriñ daara yi di def ci daara yi, njàmbaar gi ñu taxawee, jaay seen àddina yépp jënd ko daara ak bëgg ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala, ngir Yàlla gën leen a dimbale, may leen kattan ak wér bañ mën a taxawu liggéeyab suñu borom subhaanahu wa taala, waaye taxawal liggéeyab Sëriñ Touba fii ci dëkk bi, ci fii si Touba. Sëñ daara bi effort yooyu muy def ci sécurité bi, ci taxawu gi, ci set gi, maanaam ci miinal xale bi sa bopp, yooyu yëpp nga di ko def, rawatina nag mu tari kaamil bi, bind kaamil, beqi, yooyu yëpp mu di ko def. Sëñ daara bi nga di ko siiwalal ay liggéeyam yooyu di ko def, ndax buñ xeeb dara ci siiwal liggéeyam sëñ daara bi, buñ ko xeeb. Waaye loolu da nga koy dañuy def yooyu pare kenn du ko tudd. Ab sëñ daara juum, ndax juum wax naa ko léegi ci émission bi, juum Yàlla rek moo ko dul def. Te nangul nañ chaque jour danañ may wala danañ nangul chauffeur bi ne ci yoon bi ba def accident faat ay bakkan yu bari, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Dinañ ne accident la, accident la, accident. Waaye tey accident bu xamante ne bi am na ci daara, lu tax duñ ko nangul daara? Wala dañoo jàpp ne sëñ daara yi ay malaayika lañ, wala ñoo xamante ne bi yeneen nit lañ yuñ tëggee leneen. Kon mbokk yi, nañu gestuwaat daara, nañu gestuwaat dongo yi, ndax da ngay nekk ci barab rek teg sa dara, ab dongo romb la dong sa nga xelmati sa dara réer rek nga ne ab dongo romboon na ma. Te maa ngi waat ci Yàlla, ñi ci ëpp ci ñi jiiñ lool sax mën naam jógewuñ ci daara, mën naam jógewuñ ci daara, wala bokk nekkuñu koo xamante ne bii kuy jàng la. Loolu laa bëgg a wax. Kon ñi nga xamante ne bii ñoo joxe seen doom ñuy def ci ñooñ ab yar, nañu du mooy seytaane, waaye nañu dëgmal suñu borom subhaanahu wa taala ci liñ leen di defal ci seen doom, te xam ne sëñ daara kenn mënu leen a fay. Yow yaa ngi tëddi nelaw, nga xam ne yow ñetti xale donc boo ko yoree pour nga nelaw bëccëg sa kër sax daf lay jafe, waaye pour nga maanaam mën a génn tukki bu sore donc daf lay jaaxal. Kon yow dèjà yow jox nga xale bi, sëñ daara bi say xale, dèjà tënk nga ko ne ko dootoo tukki, yow yaa ngi tukki, te la la war dëgg dëgg sa diggante ak sëñ daara bi defoo ko. Te koñ bi nga nekk maanaam yow sëñ daara bi di fi liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, bu dee dongo yi dañoo sob sax xaw di dugg ci ay kër, lu fi rëy dañ koy jiñ dongo te xamuñu ne sëñ daara bi ñu ngi def ci dongo yi yar yoo xamante ne bii incha allah bu jógee ca daara ji Yàlla mën na koo dimbali bu baax a baax a baax. Waaye yow da ngay doon koo xam da ngaa sës ak daara ji wala sësoog moom sax, waaye yaa ngi jonjog dongo yeeg yëpp, gën fee yab daara lu ñaaw lu ne nga teg ko. Te daara moo mooy wut loolu. Te résultat yi daara di def, sëñ daara yi jàmbaar lool, doon nit ñoo xamante ni ñu sell lañ, nit ñoo xamante ni bi ngërëmal Yàlla rek la ñuy wut, nekk ci daara yi ay xale yu ndaw wër la, nga xam ne boo gaawee découragé wala saytaane xaw laa gañe tuuti rek dana la découragé loo, ndax xel yu ndaw yi la wër.
Boo amee nag ndimbalal Yàlla nag dëgg, da nga cay sax. Saa booy dugg ci daara ji, sa xol di sedd, sa xol di neex, ngir li nga xamante ne bi yaa ngi dugg ci daara ji, kii naan alif lam mim, kii naan Yaasin, kii naan xayamim wal kitaab mubiin, kii naan arrahman, nga xamante ne yooyu daf lay dugg, doon virus bu lay wéral, waaye doon virus bu lay dundal. Nga xamante ne bi yow kon da ngay nattaat sa xam ne am nga ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ki nga xam ne sax saa bu ci duggee di tayal, jàpp ne moom li mu nekk doxut demut fenn, kooku seytaane nga koy bëgg a man. Kon ñin nga xam ne su yéen suñu mbokki daara yi, di suñu mbokki sëriñ daara yi, gën leen a jàppaat liggéey bi bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci daara yi, doon way jur yi, gën leen a jàppale it sëriñ daara yi bu baax a baax a baax a baax a baax ci seen liggéey bi nga xam ne Yàlla rek lañ ci seet. Yàlla rek lañ ci, ki yor internat di faye ko, ki yor daara cosaan di jàngale te Yàlla tax, ñoom ñëpp ñu ngi liggéeyal askan wi liggéey boo xamante ne bii bu leen ko Yàlla fayee ëllëg di ngeen xam ne ñii ñoo nekkoon ci li ci dëgg. Ndax alxuraan kat moo doon loo xam ne mooy njub gi, mooy gindiwaate, mooy yërmande ji, waaye mooy saafara si alxuraan. Kon buñ la nee lan ngay liggéey, nga ne jàngal alxuraan, te yaa ngi koy def na nga ko war a defee, bàyyi ak Yàlla la ca des, am nga ndam lu rëy. Ndax maa ngi doon dégg sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, mu doon wax ne lool ba mu koy wax yàgg na, même ki ñu consulter rek dem ci daaraam mu fay jàngale benn wal asri dong, benn wal asri nii la ko waxee woon. Kooku war nañ koo dimbale, encouragé ko sax, waaye waruñu koo sax maanaam di ko folli. Kii jàngale donc benn wal asri nga xam ne moom rek lay jàngale, kooku donc war nañ koo dimbale, encouragé ko ca lam nekk. Rawatina nga xam ne yaa ngi binduloo xale yi, yaa ngi tariloo xale yi, jóg fajar teel yee xale yi, toogandoog ñoom. Nga xam ne foofu daanaka seytaane ëpp lam fay jóg ngir di la découragé loo ci jaamu Yàlla yi. Ñiy jóg guddi sax heure boobu dong seytaan daf leen di toogu ngir bag ñu jóg. Yow nag nga jóg dagg sa nelaw yépp, jóg toogandoog ay xale, say moroomi doom, say rak, say jarbaat, toogandoog ñoom. Waaye nag bul gise foofu, ndax seytaan mooy gise foofu. Waaye damaa bëgg ñu xam ne daara wuutente nag li fi ñu koy bëgg a dëkkal. Xoolal tey jëf ju réy ji Cheikh Mouhamadou Mountakha def, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te wéral ko. Ñuy massawu bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay jafe-jafe ci ndox mi. Ñu ngi nuyu mboolem waa Xaaliya Touba Soura gépp, di leen wax ne seen mbokk, seen xarit Serigne Mor Gueye Alxuraan fii ci rajo Baol Média FM 88.5 moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di mas bu baax ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal mbënn mi jaar seen daara, am lu mu fa yàq, waaye Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal. Ñu ngi mas bu baax Serigne Abdoul Ahad Sey, di wax Yàlla na ko Yàlla defal ay xéewal ginnaaw ba mu muccee ci ndox mi. Waaye Serigne Seexu Naalo, ñu ngi lay massawu bu baax a baax, waaye noonu la ñuy massawoo Serigne Abdoul Khadir Ñang ak mboolem ñi nga xam ne ndox mi jaar na seen daara rek, ayibal leen lu baree bari ci àlliwa yaag ca téere yaag. Ñuy waxat daal di occasion fa bàyyi defal Yàlla yi ñuy déglu fii ci rajo Baol Média FM, nañu dimbale sëriñ daara yi, donte ñëpp a jar a dimbale, waaye ñi nga xam ne seeni àlliwa ak seeni téere ak téere yi sëriñ daara yi nga xam téere xam-xam la yépp soobu na ci ndox mi, nañ leen dimbale te gëstu leen te dimbale leen ci téere yi nu bëgg. Xale yi nga xamante ni amoon nañuy téere, seen téere yi laatu ca ndox ma, nañ leen dimbale. Képp kuy dégg suñu kàddu fii ci rajo Baol Média FM, na nga dimbale sëriñ daara yi, ndax ñëpp a yeyoon dimbal. Waaye ñi nga xamante ne bii dañ leen a tënk, jox, jël ay xele jóor leen jox leen, Yàlla na ñëpp barkeel, ñooñ dañoo jar a dimbali, ndax ñooñ ñi nga xamante ne ñooy taxawal société bi ci lépp. Président de la République dafa waroon di fay sëriñ daara ngir ni mu koy dimbale ci société bi, ci xale yi, ngir di leen defar. Ndax daara képp ku ca nekk ba daara pare ci yow, yow el da ngay el di defar, waaye kenn dootu la defar. Waaye nag ba tey it ñaari affaire mën naa am. Nit dana nekk daara tëb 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 rek cëppeel wàcc daw. Ni ñuy waxee, nekk ci garab ba ca kaw rek nga tëb rek cëppeel wàcc daw. Cëppeel moom dañ ne lu ne xaj na ci. Waaye nag toog ba wàcc, ban wàcc la, daara pare ci yow, gërëm la, saafonteeg yow, insha Allahu taala daara moo lay sécurité. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Daara moo lay sécurité ba lépp lu ab safaan Yàlla mën na la saa dimbali, wala lépp luy njuumte Yàlla mën na la ko oyofal insha Allah. Waaye nag it dañuy jaawale ñoo xam dañoo jaar ci daara mën a tari amma banaasi wala mën a tari, waaye daara parewut ci ñoom, seen sëriñ gërëmu gu leen, ñu génn doon ñeneen nit, ñu naan pourtant de ak a jàng, pourtant de moo tax njàngam léegi la ñuy moytu lool ci alxuraan. Kooka daara pare gutoon ci moom, Mu gaaw daal di cëppeelu, daal di dem. Nga xam ne boo cëppeeloo mën ngaa daje ak pont mu jam la, mën ngaa daje ak dég mu jam la, mën ngaa sax dóor sa om ci aw xeer jaar ca di soox. Yooyu yëpp maanaam ñàkk a jaar fa nga war a jaar ba wàcc la. Waaye nag boo wàccee ànd ak daara boobu, daara wàcc, moo xam ba daara pare ci yow, moo xam nga mokkal alxuraan wala mokkaloo, xam nañ ne Yàlla ak jagleel la ko def, waaye sab sëriñ dem na ba bég ci yow, ba kontaan ci yow, ba dimbale la, ñaanal la te Yàlla tax wàcc la. Yàlla mën naa dimbal foo jëm. Daara moo lay sàmm ak sunu Borom subhaanahu wa taala ak alxuraan ji nga xam ne Yàllaa ko wàcce di ko sàmm, di sàmm képp ku ca nekk. Loola mën na laa dimbale bu baax a baax a baax. Waaye nag it nañuy moytu ne pourtant de ab sëñ daara nangam nangam, donte ab sëñ daara la, njuum te ñëw na dal na ci moom, na nga xam ne ñëppay juum. Te bu doon ku juum ñu wuññi sa sutura, kon buñ xëyee buñ yeboo kenn ku nekk sumee ko def yaram mu leen te xam ne incha Allah ñëppay juum. Day am joñ kay buñ juumee dañ leen koy gën a fesalal. Waaye sëriñ daar yi gisuma ku leen mën a remplacer ci kaw suuf. Waaw, al ulama warisatul anbiya fil ardi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñiy taxawee alxuraan di ko jàngale ñoo wutu yonent yi ci kaw suuf. Yonent yépp nag, mboolem ku Yàlla yónni woon rek jox la mission, yow miy jàng alxuraan, yor ay xale di leen jàng, di leen jubbanti, yow yaa war wutu yonent yooyu ci kaw suuf. Kon borom xam-xam yi ña ngi ca li leen war, gàcce ngaalaama. Ñi ngi nuyu mboolem waa xale Touba Soura yépp, macha Allah, ay jàmbaar ñu man def ay résultat ci alxuraan. Yal na Yàlla yokk seeni kem. Waaye nañuy nangul sëriñ daara yi de seen ab liggéey, ku dut ñoom mënoo leen caa wut. Ndax yow mi nga xam ne boo yoree ñetti xale dong sa kër wéet, mënoo tukki, te boo tukki wut musiba am. Nga jël sëriñ daara bi jox ko say xale, keneen jox ko, keneen jox ko, ngeen tënk ko ne ko doo tukki, te def leen ca mu la ko war. Bu weer dee day yónnee, day woote ba day mujj rus, ndax sëñ daara bi Yàlla daf leen a binde kersa. Dina la woo soññ la, dina la woo ci woo gën a teey, woo gën a sell, woo mujj gi sax door la woo, te yaa ngi koy lor. Li gars yi di léeb naan laa daraara wala diraara, moom de loru la, moom sëñ daara bi de moom loru la ci benn côté, ndax mi ngi lay taxawul sag njaboot, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Bu seen bopp di metti bala nga kaa yëg dina faj, bu seen biir di metti dina faj bala ngaa yëg. Bu demee ba bëgg àgg fenn mu soog laa wone nan ci ànd faj ci wala ak kaay yóbbu ko sa kër. Kon kooka mu ngi lay dimbale ci loo xamante ne bi yow mënaloo ko sa bopp. Kon yow mi nga xam dañ laa yor sam wala yoru luñ sa doom, ndax fardu kifaaya la, war yor luñ sa doom, waaye yor nañ sa doomi dëkkandoo, di geestul sëriñ daara bi ci ay ndimbal. Yow mi nga xam ne mën nga sa bopp, macha Allah, dimbal leen Yàlla ci gaayam yi ko taxawul téereem bi ci kaw suuf. Waaye lu gën a ñaaw ñu jël teg ko sëñ daara. Sëñ daara yi, xale yaa ngi jàng alxuraan di ko bind te duñ ko xool, xale yaa ngi tari alxuraan di ko beqi, xale yaa ngi dem Dubaay di tari alxuraan, ña ngay dem fu nekk, Côte d'Ivoire, Madina Munawwara, fu ne xale yaa ngi fay dem di bàyyi koo Sénégal gii di ut di indi ndamal Sénégal, muy ndam lu rëy, ndamal alxuraan. Kun la ne yow yaa jël ndamal alxuraan, yaa jël P wala yaa jël deux, lan la mën a faye? Te seeni war ndong koy def, Yàllaa ko jaar la ci dogal ko ci ñun. Waaye kenn ku ne yaa ngi def effort. Ñi si ñi wanewut seen bopp ñoo ëpp fopp ñi wane seen bopp sax. Tolluñu leen sax ci we, te ñoo yaa ngi def seeni effort. Ñi yar seeni xale ba leen nër, bàyyi leen ci daara ji, ñu doon ay borom xam-xam te génn guñ ci daara, ñoo ëpp fopp. Kon li daara feeñalut ci lu baax moo ëpp foofu li mu feeñal. Kon mbokk yi, gën a gestu daara jot na. Ñuy lancé à passage ci état bi, gouvernement bi fi nekk, muy Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñi leen di ñaan Yàlla na nguur gi sedd guy. Gestu leen sëriñ daara, gën leen la gestu bu baax a baax a baax, donte yéen a ngi ci te yaakaar lañ leen fale, rawatina sëriñ daara ban leen di fal ci yaakaar lañ leen fale. Ñu ngi nuyu baax Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax, représentant Pastef fii ci Touba, di ko ñaan Yàlla na yéen bu oyof. Waaye nag sunu kàddu bu agsee ci yéen, seetlu leen ngir Yàlla ak jëmmi alxuraan ak jëmmi Sëriñ Touba fi mu tegoon alxuraan, ngeen teg fa alxuraan ak waa alxuraan. Ndax kat yor ngeen réew mi, waaye alxuraan moo leen taawu. Yor ngeen réew mi, ñu jublu leen, waaye buñ ci waa alxuraan génne woon seen loxo dina demee neneen ca ba ngeen nekkee ci opposant bi. Kon waa alxuraan gàcce ngaalam, bind nañ ay kaamil jox leen, am ñu doon wax sax naan yeyoowu leen ko, waaye nag loolu Yàllaa ko dogal ci yéen ak cofeel ak nit ñi ci yéen, rawatina waa daara.
Kon yéen ñi nga xam ne yéen na ci état bi, Yàlla jox leen ko. Xulillahuma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanzi'ul mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tuzillu man tashaau bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-azim. Yéen ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen jamono tey, wala dénk na leen Sénégal, gestu leen ñëpp, mbooleem population bi nekk Sénégal, gestu leen leen, waaye gestu leen sëriñ daara yi, xam seeni jàmbat, xam seeni tawat, xam seeni wañsu, ngeen dimbale leen ci te Yàlla tax. Te bañ a déglu ñu naan xale daara day yàq xale, loola waxi seytaane la. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainat mujrim la Sëriñ Tuubaa wax. Képp ku leen di découragé loo ci am njàng alxuraan wala xam seen boroom, kooka moom mooy iblis, mooy iblis ju sotti ci kaw suuf, xalifa iblis la ci kaw suuf. Kon daara yi, ñi nga xam ne dañuy yelwaan ak dañuy internet wu, kenn mënu leen a fay. Ndax kenn ku nekk bu kii bu àddina bi yëpp woote woon internat, am nañu ñi néew doole duñ jàng. Waaye bu ñëpp woote woon ne daara yi dañuy yelwaan soog a jàng, am nañ duñ jàngulu, ndax bëgguñu seen doom yelwaan, bëgguñu seen doom génn. Kon àddina noonu rek la, bashiran wa naziran. Ñii dañuy féete fii di liggéeyal Yàlla ci alxuraan, ñii féete fee di liggéeyal Yàlla ci alxuraan, waaye benn yoon wi benn la, yàgg yàgg ñooy daje. Ndax mbokki daara, mbokki sëñ daara yépp a xamante, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Liñ naan wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ñoom dañoo ànd te Yàlla tax. Te mel nañ ni comme na ko yonent bi waxe woon, mel ni cëri doomu aadama yi, benn bu ciy metti rek jàpp nga ne bu bopp bi metti, jàpp nga ne tànk yi day metti, ndax ni ko Yàlla branché. Kon sëñ daara yi nga xamante ne bi jàppante nañ, noonu la leen Yàlla binde. Waaye nag ñi ngi wax état bi mu gën a jàppale daara yi bu baax, te gën lee gën a yokk seen yërmande, rawatina justice. Ñi nga xam ne caabi fee na leen ginnaaw, ñi ci ay sëñ daara, Yàlla leen fi Yàlla génne, waaye na justice wax te dimbale leen, bàyyi leen, may leen seen liberté alxurriya, mu may leen ñu gore, ñu goreel leen bu baax ba ñu delluwaat ci population bi, dolliwaat ci société bi, incha Allah, àggalaat seen ab liggéey ci alxuraan. État, ñu ngi lay lancé sunu message bi. Kàddu gi nag ñu koy yóbbante président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu koy ñaan Yàlla na yéen bu oyof, waaye noonu lañ koy jaarle ci premier ministre monsieur Ousmane Sonko, nga xam ne wax dëgg fa Yàlla xeexal nañ ko guddi, xeexal ko bëccëg, xulool nañ ko guddi, xulool ko bëccëg, ak mbooleem koo xamante ne bii rek bokk nga Pastef. Kon lépp nag ñu ngi koy jaar ci Cheikh Thioro Mbacké, kàddu gi mën a continuer ba ca président de la République. Kon daara li muy produire ci nit ñu baax fii, ku fi baax ku ne rek daara la baaxal. Daara su yéene ci lor bu rëy, rôle bu rëy a rëy rëy. Xool Cheikh Mamadou Mountakha li mu li mu génnee. Kan moo defar sëñ Mountakha? Daara moo ko defar, ndax maamam mi nga xamante ne bii mooy Cheikhul Khadim, am mission bu rëy, Yàlla wàcce ko, liggéeyloo ko ko. Fa mu tegoon daar tegu fa kenn. Ba dëkkam bii, boo jàngee Matlabul Fawzayni, da ngay xam ne sëñ Touba léppam daara la woon fii ci Touba. Ku fi ñëw it, loo fi man di def, maanaam da nga ko fee sos rek, waaye daara moo fi jiitu lépp. Te bu sañoon Touba lépp ñu daane ko def koy daara, kër yëpp ñu daan def koy daara. Kon képp ku fi baax, daara la defar. Mboolem kilifa diine yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu yàgg fi, waaye ñoom ñëpp koo ci dem daara ngay jolli ca sa dëkk, rawatina sa dëkku cosaan. Kon mbokk yi, nañ leen defaraat suñuy xol yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy xeex daara. Dañ naan dañuy xeex daara. Xeex daara néew ne da nga naan daara ñu tëj, waaye da ngay gis sax ku ne ci daara nga xeeb ko, xeeb goo xeebal goo xamante ne bii ngir na ko Yàlla bi ne ci ak oyofaay te muy fees dell xam-xam, nga xam ne kooku sax dafa lay déranger. Yow ngeen bokk koñ bi, nga xeeb ko lool ngir moom li muy dund ci alxuraan du ngeen mën a bokk. Yow nga defee ne leneen lay incarné ci bopp, fekk alxuraan rek ko ñor. Dongo yi xatal leen benn feeru xatal boo xamante ne bii te yéen a ngi déglu yeneen musique yoo xamante ne bii lépp seytaane la. Te ñii bu dee dañuy jàng alxuraan fajar geeg marax gi, yow nga jàpp dañ lay tànqal. Yooyu yëpp dafa ànd ak ay coono yoo xamante ne bii daara yaa ngi koy dund. Kon li daara yi di dund metti na. Lu tey jii bu ab maître français juuman ci menn mbirab safaan, ñu ngi jéggul sax bu baax a baax. Maanaam lañ ko koy mën a may jéggal ko ko, maanaam moo ko waxtaan ak moom, fekkut ki nga xam te ne day taxawee ay dong di leen jàngal. Waaw, kooku la ñuy gën a yokk ampleur am, yokk ay génne, commencé génne ay tâche am, commencé di modifier ay tâche di ko ko diw, te Yàlla xam na ne mën naam sax melut noona. Waaye nag lépp rek seytaane la. Seytaane fi mu ne moo dox ci xoli nit ñi, moo dox ci xeli nit ñi, moo nekk ci bopp nit ñi, moo nekk ci deret nit ñi, di leen waxloo, di leen jëfloo.
Waaye nag képp ku nangu seytaan doon sa sëriñ rek, incha Allah yaak moom rek ba naari rek, Yàlla na Yàlla musal. Li gën a dangereux nag ba tey mooy li ñu waxoon rek, dañuy dellu ci ginnaaw. Ki lay defaral sa doom ak jang ko yoral, moo xam da ngeen koo sartonte wala sartonte wu leen ko, waaye da ngay xam ne sa doom, sam xar sax boo ko yeew sa kër, boo xëyee di nga ko jox mu lekk. Sa doom gisoo ko, déggoo ko, jéemoo xam ci li mu nekk, jéemoo xam mi ngi lekk wala lekkut. Tey bu doxoon fii, Yàlla tere, ba ab oto fér ko, nga yóbbu sëñ daara ba police. Te toppatoo woo woon ko de, doo woo sax sëñ daara bi ne ko 2 millions maa ko jënde ko suukar. Te tey boo taxoon dégg ne ab oto la ko fiir wala ab saretu mbaam moo ko gaañ fee, ñu ne gis nga ko, toppatoo wuñ xale yi. Fekk yow yaa njëkk a woote ñàkk a toppatoo sa doom. Fekk na sëñ daara ma ngay def la ko man rek, ma ngay def la mu man, ma ngay def la mu man chaque jour, ma ngay jàngale, ña ngay génn heure, ña ngay ñib si heure. Waaye yow doo ko seet si, doo ko yóbbante njëgu saabu, xamoo am nay dal, xamoo amut dal. Bu sëñ daara bi fexee ba wala ci weer wi ba ne da nga ko yóbbante daal, nga ne waaw, mën na am nga dugal ko, waaye boo ko dugalee ka ca la lay gëj a déggewaat, wala sax doo ko dugal, mu lay woo di la soññe ko soññe. Loolu mbokk yi gàcce la ci ki joxe sa doom. Ak doom ni mu doone nawle, doom ni mu doone nawle, ëllëg nan la lay teral, ak ëllëg nan nga ko wax ne noonu laa taxawoo woon sam njàng. Yow ni ma taxawoon sam njàng, boo koy wax de mën naa am boo koy wax di nga raay sag dog, ndax ba nga ko joxee ba tey du am mbubb, dañ koy sarax ay yére kay mu soog a sol, waaye bu la ci yaakaaree du sol. Loolu bari na ci daara yi, dañ koy sarax ay dàll mu sol, waaye bu doon ton loola yow, bu doon yow kese du sol. La damaa jël nag dem di uti añ, nga xam ne sax li yoon def na tey, bu dee ni yow fayaloo ko internat wala daara cosaan nga ko joxe, waroon na sax at mu nekk nga ñëw togg ca daara ji ab añ. Bu ma waxee weer wu jot sax day mel day métti ci ñoom, waaye nga ñëw toggal ko fa añ, mu gis la bég, nga xam ne mu xam ne lii sama yaay ko indi, moroomam def noonu, moroomam def, moroomam def noonu, te daaraay cosaan la. Nga xam ne tey da nga naan xale duñu yelwaani, tey man maa leen yoral ab añ. Ñu woo classe sëñ Xaadim Touré gi, classe sëñ Mouhamed Dia gi, ñoom ñëpp ñu ñëw waxtaane loolu, nga xam ne danañ la may bës foofu, may la ampleur bu mag a mag, xam ne lii ngay def say mor buñ la ci royee, daara yëpp dinañ dem ba dootuñu yelwaani. Kon mbokk yi, nañ leen gestuwaat daara ak ña ca nekk. Mbokk yi, nañ leen dimbalaat sëriñ daara yi ak seeni mébét. Nañ leen xool daara joo xam ne amul duus wala amul mbaar mu xale yi jàng wala néeg ya day senn, ñu walanteeru ñi nga xam ne Yàlla may na leen ko, ñu defar ko te Yàlla tax. Loola dafay yokk sa alal, te it dafay gën a dalal sam xel, xam ne lii nga def tey day def nga ko foo xam te bi nattable wuñ ne def nga ko fu baax. Nañ xool daara joo xam ne ay basang sax am na, daara yoo xam ne mën naa am sax ay basang mën na faa manqué, nga dem wàcce fa ay basang yu baree bari jox leen ko. Nañuy bégee mbégte moom dong bala ci xale yi ñaanalee, sëriñ daara bi ñaanal la ci. Xale yi di ci toog, di ci julli, di ci jàng, ñu amagul bàkkaar, set wécc, xëy di takkook téere suñu borom bi. Ñooñ dong buñ la ñaanalee sa yëpp mën naa baax. Waaye dañuy gis li nga xamante ne bi dañ fiy bàyyi lu mel noona, dem di fay ci ay sëriñ ay millions, dem di fay ci ay sëriñ ay junni, te bàyyi daara ja. Gis naa ci sëriñ boo xamante ne bii daara la yor di ko boole kii, la ngay war a fayal dongo ya doo ci kii de, waaye ñaan nga bu la ko facturé da nga koy fay. Te di nga ko yor ay nangami weer, te bu la facturé ci ñaan, ndax daa am dañ la daa mën a ñaan, bu la ko facturé da nga koy fay. Te nga bàyyi sa doom ni mu doone nawle, ëllëg nga war ne ko: "Ah, sam njàng de wax dëgg fa Yàlla, bu ma calculé li ma la fayal wala li ma daan jox sëñ daar bi, du daaray fay de, waaye ba ma la daan sëñ daar bi daanaa ko jox nangam, te moom loolu dana ko gis." Daana mu xam ne ak yére yi nga ko fa daan indil ak seet si gi nga koy seet si léeg-léeg, defar sëriñ bu bari ngir daara ji ak dongo yi. Kooku ni muy sagoo ci dongo yi, keneen def noonu muy sagu ci keneen, keneen def noonu muy sagu ci ñoom, loolu dafa baax. Waaye tey di xool sëñ daara bi nu mu mel, di xool dongo bi nun yaree da ko. Li gën a garaaw ba tey it ñu ngi koy dund ci daara yi, buñ bëree, bu dee ba daay dañoo bër, yow da ngay nekk ak say doom nga xam ne sonal nañ la lool, nga jox leen sëriñ Xaadim Touré wala nga jox leen sëñ Mouhamed Dia, ñu leen di jàngal, di leen jàngal, di yar, di jàngal bëre beeg. Xale mënta ñàkk fo, xale mënta ñàkk bëre. Ñu dem ba Tabaski jot, ñu ñaanal leen ñu dem bër. Léegi nag xale bi ma nga doon fo ca daara jee, tàmm na ko, ñëw na di fo fii. Yow amut lenn looy def de, seen coow li bari na ngay wax, seen coow li bari na, seen njàng mi xaw ma lu mu leen di jariñ, wala nga yónni ko mu réeral xaalis bi, wala nga yónni ko mu ñëw fàtte ko, naan la nga ne loo ma yónni, doo ko cegal dara. Seen njàng mi lu mu leen di jariñ loolu xaw ma ko. Ah, xamoo li la njàng miy jariñ. Léegi yow, ne ngeen yéen ñaar tari leen, tari leen, tari leen sàbbisma ba naasi rek ba xam lu ko njàng mi jariñ. Bu dee ab yar du weesu ci gone, Te kii mi ngi jàngale, mi ngi yar, dëgg la, waaye xale mën lépp mënta tëb complété ci moom, lépp mënta tëb complété ci moom, ndax xale moom bañ ne xale rek am na loolu dana ci manqué. Kon yow la ngay def moom, xale yi dañ mel dañ lay xatal, nga xam ne daanaka yow seytaane suy taxaw nga rek. Ka koy wax ñaare sax maam xamul dara, ka koy wax xamul dara, jàngul dara, waaw, xaala wala kesen xamu ko, waaye faaw mu jéem a sikkal sëñ daara bi, faaw mu jéem a sikkal dongo yi bër, naa leen war ngeen a gaaw njub de, ndax réew ngeen lool te xaw ma seen njàng lu mu leen di jariñ. Loolu liñ koy wax bari na. Ah, yow njàng sa doom ñu sonn ci nangami weer, jàngal ko ba mu fer ijji, jàngal ko ba mu mokkal sabi xisma, jàngal ko ba mu yokk mokkal Yaasin ba naasi ila axiri suura, ah, lu ne mu koy tari ca fa mu yem. Yow mu ñëw ay xelam goneem jàpp ko, nga ko sa njàng li mu lay jariñ. Ah, te foo dem bëgg koo def waxtaane, ah, ñeere jóge leen ca daara waaye seen njàng daf leen a yàq. Loolu la ñuy wax, loolu ñu ngi koy dégg bu baax ci kër yi. Mbokk yi, nañ leen delloo sëriñ daara yi njukkal te di leen jox njëgu suukar. Wax yeeg xas yeeg tuutal yi yooyu maanaam daf ko fee jarul, ndax ñooñu ala mënoo neex a neex a neex ba ñoom nekkuñu, ñoom sëriñ daara yi nekkuñu ñi wutu yant yi ci kaw suuf. Mënoo fexe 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 ba Yàlla waxul ne ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu, waa kër alxuraan ñooy waa kër Yàlla. Kon loolu jéem a tuutal yow yaay tuut rek. Waaw, te ku xam dara bu fekkee ngay wax dina la delloo ci sa, dina delloo sa place. Waaye nag seytaane liggéeyam day bëgg a gañe, ndax bu ñu demee ba maanaam bëgg a jël daara suufeel ko, bëgg a jël leneen teg ko ci kaw alxuraan, jamono ju metti dong la. Mbënd yaa ngi am, accident yaa ngi am, su dogalab suñu borom la nag. Géej gi ñi ci loolu kenn xamul nu mu toll. Ñi ngi jaale mboolem ñi mas a dee ci accident, rawatina bis bii fi kii bu yàggu, yal na Yàlla yërëm leen. Ñi dee ci mbën, ñi dee ci ndox mi nga xam moo jàll bu yàggul ci Touba, yal na Yàlla yërëm leen. Waaye ñi nga xam ne ñoo lab ci géej gi doon dem di tukki ngir daani seen doole, yal na Yàlla yërëm ñëpp te Yàlla bu mu fi amati mboolem ñu ku ñi faatu. Waaye nañu seetal suñu bopp, nañu jël alxuraan teg ko fa ko mag ña tegoon, fa ko Cheikh Ahmadou Bamba tegoon, Xaadim Rasul, rafaani xuraan rafaan xafada. Nañ jël alxuraan teg ko fa ko maam Alxaaji Malik tegoon, maam Ibrahima Ñas kazalika, mbooleem fi ko gaa yu baax yi tegoon ba alxuraan defar leen ñuy ay doomi daara, nañ leen fa teg. Te nee naa leen sa doom joxe ko te bu ko yàkkamti, ndax léeg-léeg nga joxe sa doom yàkkamti ko naan li may fay dafa bari, dem ba ne ko roseet ca daara ja, dan ne la wàcc na rek nga jël ko, wala mokkal na nga jël ko, xaaragoo sëñ daara bi pare ci moom, da ngay dem jëli ko. Voilà, léegi nag da ngay tuumal daara, ndax sa sëñ daara pareegul ci moom, mokkal alxuraan, bindagu ko, beqeegu ko, defagu ci dara. Day toog 3 weer daal di fëtt, nga ne moom de li ma ko fayal te fi mu ne nii mu ngi noonu. Da ngaa yàkkamti jël ko, daara pareegul ci moom. Bu ñu yemee foofu dana neex sax de, xale bi dugg ci ak lu xóor ak lu ne, ndax sëñ daara ba yaru ko woon, pareegutoon ci moom. Nga naan man kay njàngam léegi li muy jariñ kii ni mu li ma daj ci njàngam te mi ngi nii. Sëñ ba parewutoon ci moom, war naa jàng xam-xam, téere Cheikhul Khadim yëpp mën na koo, war na koo jàng, ak yeneen téere yi ci topp, ay risaala ak muxaddima ak yëpp yoo xam te ne bii maanaam daf koy gën a delloo ci borom subhaanahu wa taala. Teguñu ci, yemuñu foofu, waaye sëñ daara bi wëlbatiku dongo bi di ko liggéeyal doxara, moo xam da koy jàngal 3 at ba sëñ daara bi pare ci moom ñaanal ko. Te sëñ daara bi nga xam te ne bii ñëpp laa ko wax, kii jàngal nit ba mu aay gindeeku lool, macha Allah, nekk ca daara ja, nga bëgg ko foo jële, jar na di fay moom sëñ daara bi ak seen bëgg lu baax, macha Allah, jaral na ko di ko di fay xale bi sax ngir téye ko ca daara ngir àlliwa mën a àgg. Kon ku am ku mel noonu mu lay defaral sa doom di ci sol alxuraan li gën a riche, wa fawqa kulli zi ilmin alim, alxuraan nga xam ne xam-xam bi gën a kawee ci àddina ba mu daj, alxuraan mooy sa seef, ummul kitaab mooy alxuraan. Waaw, sëñ daara bi am na xërte goo xam ne bu yoree xale bi xam ne kii macha Allah ku ko jàngal mu dem, ngeew nga am ndof ak da nga ko fiy jël, wallaay bu amoon doom daan la bàyyi ko fi ma di ko fayal, wala li la ci waroon lépp teggil naa la ko te ma jàngal ko. Yow nag doo def la, da ngay tëb rek dem rocc ji ko, jël dugal menuisier, dugal mécanicien, mu ne ca garas ba di saagante ba mujj nag loolu nag mooy adapté wu ci moom. Nga bëgg a tuumaal nag naanam ñi nga xamante ne bi ñooy taxawu daara ak dong yi nga xam dañ naan dong, ah man kay sama doom dootul dem daara, kii damaa def xam ne ni ma yàgg ci ni mu yàgg ca daara ja ak jàng na ba mokkal alxuraan, waaye gis nga ko fekk na dara am njàngam nga joxe ñu foye ko. Nga xamante ne bi yow ba ngay jënd beurre ba ca bitig ba dafa formé, nga ñëw teg ko ci naaj wi, wallaay boo yéexee tut dootoo fekk beurre, te ay ngar nga cay fekk. Kon nag lii mbokk yi, yéen a ngi déglu Baol Média FM 88 Point 5 FM, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, ci seen émission Keppaaru Daara yi. Sëriñ Mor Gueye Alxuraan di leen ko defal. May nuyu mboolem kuy ab sëriñ daara, di la massaw, di la ndokkeel bu baax a baax a baax. Xoolal ma li ñu wàcce ci ay kaamil ci màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xoolal xale yi ñu jox ay diplôme, nga xam ne ñi ci tari 300 xale yu topp yépp wala 400 yu manqué tuuti yi, maanaam daanaka kenn ci gagut. Léegi nag yooyu résultat ñu di ko def média, war ko médiatiser fii ba Amérique, fii ba France, ñëpp di ko yëg, ñu koy doxantoo, di ko waxantoo. Tey bu kenn defoon dara, ñu bëgg koo généraliser ñëpp, lu niroog njuumte. Mbokk yi, seytaane ñu ngi ñuy man, te ay doomi jullit leen, ay mag ñu baax ñoo ñu meññ, ñoo nekkoon ci suñu àddina ji di ñu di jaamu seen borom, di ko jaar ci alxuraan. Kon buñ fexee fexe ba iblis bëgg ñoo man, yeew ñu, di ñu diri, di ko jaarle ci niti daara yi, ñi ngi bëgg a alku. Li ma leen wax rek, dee gi bari na te ay ndaw rek ñooy dee. Te dafa mel ni xale dañuy xaru léegi ci dee gi. Dafa mel ni maanaam deret, deret gis deret léegi ak gis ndox mu taa moo yem ci yéen, moo yem ci nit ñi. Kon mbokk yi, loolu lépp jamono ji soppeeku la. Nañ leen jël alxuraan delloo ko fa ko mag ña nekk tegoon, waaye jox Yàlla al cër bi nga xam ne moo tax ñu wàcc alxuraan, tey jaamu Yàlla te kennal ko, te jël yonent bi def ko muy suñu lépp, di gën, di ko gën ñëpp. Kenn ku ne fa nga jekku, ñun ñu jekku Cheikh Ahmadou Bamba, ñu jël ko def ko muy suñu lépp, te bañ ko rusloo ci dara. Ndax bokk na si rusloo sab sëriñ ma mu nekk ca la mu war a nekk ba Yàlla dogal moom nekkatu fi, yow nga ñëw di nekk ca la la neex. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Waaw, kuy def lu la neex rek di nga daje lu la soof. Man nag ñi ma gën a yet ci ñi ma jàpp ne maanaam ñi ci bari dañoo torox wala dañoo alku, ñuy jël alxuraan, jël ñi ci nekk te defuñu dara, ñu leen di tegi tuuma, wala bu ñu defee benn bukki ñu bëgg koo généraliser ñëpp, wala bu ñu defee benn résultat ñëpp ne pat. Xaw ma soxor la, xaw ma seytaane leen tënk. Kon nag leen mooy seen émission Kàddug Daara yi, wala boog Keppaaru Daara yi, ngeen di ko amee fii ci Bawal Média FM 88.5, ci kàddu gi Serigne Mor Gueye Alxuraan. Waaye nag ñuy nuyu mbooleem koo xamante ne bii mi ngi dégg suñu kàddu, di la nuyu bu baax te di la siyaara. Noonu lay nuyoo mbooleem kilifa diina yépp, di nuyu Serigne Cheikh Fall Mbawor, borom kàddug jamaa gi ni ñu koy waxee. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko, ba yéene yi mu am liggéeyal ko maamam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla kartanal ko te wéral ko bu baax a baax. Noonu lay nuyoo bu baax a baax Serigne Bassirou Abdoul Khadir Mbacké, porte-parole xalifa général des Mourides. Yàlla yàggal ko fi lool moom it te wéral ko te àggale yéenam lépp ci yoonu Serigne Touba wi. Waaye di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal waa Touba ca kanam ci seen taxawaay bu baax a baax ci mbënn mii fi jaar, macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli seeni kem bu baax a baax a baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo mboolem ñi ma bokkal xaaliya Touba Soura ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Touré, muallimul Quran, di nit ku Yàlla baaxal, di koy sonn ci daara, di ko sonne bu baax a baax a baax, di koy def ay résultats, macha Allah. Yàlla na yokku te Yàlla yokk ay kemam bu baax. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax sëñ Mouhamad Dia ak mboolem ñin tudd seeni tur yépp. Buñ tuddee ñoo dinañ leen yóbbaale. Waaye sëñ Seex Lo wala sëñ Seexu Naaloo, ñu ngi lay siyaare, di la massa bu baax ci mbënd même fi jaar. Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal ginnaaw boo nga jógee ci jafe-jafe yi, incha Allah, ak mboolem koo xamante ni bii rek Yàlla dogal na ngay sonne daara. Xoolal ma li sëñ daara yi daj ci mbënn mi, nga xam ne dara tegu leen ko. Fi mu ne nii duñ génn dem bàyyi fa xale ya, duñ génn bàyyi fa, te kum neex nga jël sa doom ne ko kaay, kaay sama kër. Xoolal ma loolu rek, mbokk yi. Fi mu ne mbënn ba mu fa jaaree, téere yaag yére sëriñ baag lépp, yow te donc moom li gën a riche li mu yàqul moom mooy ay ab téere la, alxuraan, te dafa tooy. Buñ ko weeree bu mu wow, man mën na caa bañ a tee mën a jàng, waaye bu seeree ba seer 400 lay jar. Ah, sëñ daara bi nag mbooleem ay jees neeram sax mën naam fa la koy denc, te ndox ba mu ñëwee lépp la yàq, te du dem mukk ba fa donga yam xalaatu ko. Te bu ko defoon tey àddina, maanaam àddina jàpp ko, àddina jam ko, te du ko def ba abadan. Xoolal yar bu baax boobu nekk ñoom ak war ma jooj sëñ daara yi am. Li ñuy def kay mooy utal leen ñu kër, dimbale leen ñu, loolu la ñuy wax.
Ku ko man bu ñu amaatee fenn roñ roñ ak seeni xale dem fa. Te pourtant bu leen neexoon dem fëgg seeni tànk, luyee seen am néeg ak seen ak njaboot, dem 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 na heure bu woowee daal di yebal xale yi. Waaye duñ ko def. Yow kay yaay dem jëli sa doom ne daara ja dafa taa, kee jëli dem, kee jëli moom mu des fa ne ci ndum. Auzu billah. Ay waa jëli mbokk yi, sëñ daara yi li ñuy daj te loolu lépp xale yi lañ dajale. Te yow boo dajaloon ñetti xale sa kër, ndox mi bënn bëgg a ñëw, doo mën a sawe ñëpp. Ndimbalal Yàlla rek moo ciy am. Sëñ daara yi nag maanaam ndimbalal Yàlla dëgg la ñu am. Da ngay yor lu mat a mat 60 xale, 80 nangam, macha Allah, mbënn mi ñëw nga fexe ñëpp mucc. Te pourtant mën naa am bu mbënn mi ñëwoon sax man faataal fa kenn ci biir daara ji, Yàlla bu mu am. Di nga fexe ne dafa cuune, sëñ daara dafa cuune, loolu ngay bëgg a wax. Fekk saytaane ko def ci yow ne la neel dafa cuune, ma médiatiser ko. Ndax lii ba mu amee pourtant mën a def mënoon déedéet. Yàlla mooy dogal lépp, wa maa xadru la xaq xadrihi. Yàlla mooy seet la ko mu dogal. Waaye yow mi nga xam te ne bii yaa ngi sa kër, yoroo lu mat 10 xale, ñu lay të di la jaaxal. Sëñ daara bi nag gàddu lu mat 50 jëm kaw, ndox mi ñëw maanaam maasale foofu fépp, muy fexe di rawal ay xalam. Daanaka sax donge lay gën a rawal ni ay doomam. Bu sewetee taataa ba fa nekk mbënd ma, ñu ne ci ndum day sànn di seppi, mu leen di seppile. Te it li gën a garaaw mooy du ne dem leen seppi de, dem leen jël gaal de, kaay leen ñu dem jëli gaal lay wax, kaay leen jëm jël gaal ya. Kon mbokk yi déglu Baol Média FM, yéen ñi nga xam ne ay baay defal Yàlla ngeen, xool leen daara yi ngeen defal, ngeen dimbali leen te Yàlla tax, te leen di gën a ragalante bu baax a baax, di leen gën a sagal, te xam ne ñoo nekkal yonent yi ci kaw suuf. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum. Kon wa ma naha anhu fantahu. Li nga xamante ne bii yonent bi daf ne boroom xam-xam yeeg sëriñ daara ñoo ma wuti ci kaw suuf. Léegi yow kàddu googu bu la arrangé, bu la arrangé, ni ma ko waxee, Yàlla def na ko ba pare. Te ñoom bu dee xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax, xam nañ ne ñoom ñoo wutu yonent yi ci kaw suuf. Waaw, parce que nag Yàlla moo ne lu leen yonent bi indil na ngeen ko jël. Kon bu ndee ba yonent bi dem dem wàcc fi ay waxam, yooyu la ñuy jëfe. Waaye sëñ daal bi nga jox ko sa doom di ko defar, di ko defar, di bind kaamil, di beqi, di yaru, nga xamante ne bi yow yaa ngi koy yar di ko jàngal la nga xamante ne ay matadik doomu aadama, rawatina gone yooyu, doo ko jéggal xale bu bëree, wala boo dajeek moom ci mbedd mu def ko sax, yow da ngay jàpp ne moom nangam lii. Te boo demee sa kër gis fa ñu ko gën a réew. Boo génnee fii gis ku jàngu gën koo réew, mais doo tudd kooku ak réew ndem. Faaw yow donga bi rek ngay attaqué. Loolu nag ma may laaj fan la tege. Loolu daal moom man bëggoon na maa xam loolu fi mu tege. Waaw, li nga xamante ne bii yow doo ko jéggal sax dongo bi nga xam ne dafay jàng, rawatina ki nga xam day yelwaan, doo ko jéggal. Nañuy ràññale ba tey nag, ba tey nañuy ràññale ne ñiy yelwaan 8 heures ba 9 heures, 10 heures, 11 heures, te muy bésu jàng, nañ xam ne ñu bàyyi ko woon ci daar. Nañ leen di ràññale bu baax a baax a baax. Wala ci yenn wala boog du daaray alxuraan kon, waaye nañuy ràññale ñii yelwaan fajar teel ñu jóg taxaw ci station yi ak garage yeeg biis yi, ba ñenn ñi ci loru, ñenn ñi di loolu. Nañ buñ jël lépp nag bëgg koo diw ne dong yépp la, déedéet. Am na ñoo xamante ne bii ñu ngi ñuy Cheikh Bachir Mbaye bu baax a baax, muallimul Quran, ñi ngi liggéey bu baax ci alquran, seeni dongo di yelwaan te du tardé heure, te ñu ngi jàng lañu war a jànge. Waaye boo jàppee ne ah dongo yi kay jànguñu, loo teel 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 fekk fa dongo, bu dee ni daara lañ bàyyi ko woon ci daaray alxuraan, ndax sëñ daab danaan siiw dong yeewu ba jàng fajar, bu dee dañoo war a yelwaan mu gaaw, ñu ne leen gaaw leen dem ñëw ba mën a jàngaat loolu kese. Waaye nekk fa 8 heures wala boog 6 heures du matin wala 4 heures ba midi ba une heure, nga xam ne fa ngay yendu presque yow da ngaa xëy di liggéeyi ba ngoon jot nga wàcc. Loolu nag seet leen ne xam ne ñooñu bàyyi ko woon ci daara. Ñooñu fexe recharge ñooñu bu baax a baax, te xam ne ñiy jàngale am na dongo yelwaan dëgg la, mais dañuy lekk dund soog a mën a ñëw jàng. Mais nag ku jël mën a jël sëñ bi en charge ne ko bu dongo yelwaanati, ñu ngi lay tàllal loxo. Képp ku ko def dootoo gis dongo bu taxawaal ci incha allahu taala, ndax sëñ daara kenn gën leen a bëgg lu baax. Kon mbokk yi, dafa mel ni ñu ngi bëgg a wàcc suñu kàddu di wax ne képp koo xam ne bëggoon ngaa ñëw jot te jotoo ñu, 88 628 19 05 mooy numéro Baol Média FM 88.5 ci nga koy amee.
Kon képp koo xam ne nii yaa ngi jàngale alxuraan, nang ca sax, bu la dara xoqatal, waaye bu la dara tiital, ndax fii lu dul Yàlla ak nee na te Yàlla léppam alxuraan, sifaatun min sifaatillaahi. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci, na nga ci sax, way ci deng, way ci deng, di def sa kem kattan te ngay yar xale yi rek ci siraatul mustaqim, teg leen ci. Yàgg yàgg yow loolu dinañ ko, Yàlla dina leen ci dimbale bu baax. Def ko te Yàlla tax te bañ cee xool ngërëmal nit ñi. Waaye nag it ñi ngi tàllal loxo képp koo xam ne bëgg ngaa jàppale daara, na nga jàppale daara. Képp koo xam ne bàyyi defal Yàlla nga te xamoo fooy def sa mbir, na nga gestu sëriñ daara yi, jàppale leen, rawatina ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey te amuñuy moyen. Yow mi am moyen bul xeeb, yow mi am benn saaku ceeb bu ko xeeb, waaye yow mi am benn biirangu diw bu ko xeeb, waaye yow mi am balu yére bu ko xeeb. Bu doon nag noonu la ñuy, bu doon loolu la ñuy, yooyu la ñuy sànni daara, taraak yooyu baax na, taraak yooyu baax na, muy ceeb beeg diw geeg suukar si, genn wàll bu suukar sax bu ko rombale daara ji. Yooyu ay teraanga la yoo xam te ëllëg bu la ko Yàlla fayee di nga ne bu ma yëgoon lii def ko ay saaku wala def ko ay ton. Kon def lu baax yomb na te seytaan mën na ci am maandu, ndax boo koy def te nawoo ko, xeeb ko lool, loo am def ca te xeeb ko, seytaan mën na laa dimbale, mën naa maandu ci yow, Yàlla mën na laa dimbale nga sax ca. Waaye nag ñi ëpp ñiy def, njistal la ëpp li ñuy def ci li ñuy donte wax njistal ci lu baax baax na, waaye nag njistal li bon mooy def ko ba pare génn xas ko. Ah, daara ji de bu doon ton man mu torox, al auzu billahi min shaytaan, auzu billahi maanaam sax daara ji bu doon ton man mu torox, wala ah daara ji maa ko, yaa ko war a jàppale, waaye bu ko wax. Ah, sëñ daara ñu ci bari dañuy muñ te duñ jaay seen ngor. Laa tuksiru shakwa fakun mutajallidan hatta tasunnu nnaas annaka mun'am. Sëñ Tuubaa moo ko wax, bul bari njàmbat. Ñu ci bari duñ jàmbat, dañuy fot seen yére ba mu set ñu sol ko. Waaw, buñ gisee oto sax jënd ko di ca yéeg di ngir sagal alxuraan. Waaye buñ ko amut it dox ci seen ngor ak seen dignité. Waaye yow mi koy jàppale nga xam ne yow bët bu set yaa ngi koy jox junni wala loo ko mën di jox te naan bu doon daara ji de maa ko bu doon ton man, loolu loo cay wax. Jàppaleel daara te Yàlla tax, jàppaleel ña ca nekk te Yàlla tax, jàppaleel ñi nga xam te ne amuñu doole te joxe nañ seeni doom te bëgg nañ seeni doom baax te suñ sañu seeni doom baax. Nga xam daanaka sax du am na ci ñooñu sax seen ñàkk a woo sëñ daara bi maanaam kersa la ak gàcce ngir ñàkk moyen, dañuy lijjanti luñ lekk ngir seen kër mën a dox. Waaye am na ci ñoo xamante ne bii it seen ak sàggan ay tax duñu woo sëñ daara bi. Am na ñoo xamante ne bii nag dañoo xam ne fu ñu wootee war nañoo mën a dugal bu dee 1000 francs te duñ ko am. Yow mi nga xam ne nag Yàlla dimbale la nga uuf daara ji wala ak foo mën a nekk te xam ne kii dafa yor dongu yelwaan te leer na ma ne nit bu yelwaanee ci jamono jii amut lu ko neex, kon naa leen dimbali. Wala bu dee day yelwaan ñu ko ciy tarbi it naa leen dimbali. Loolu bu ko ñëpp defoon mu neex. Ah, bu ko ñëpp defoon mu neex. Xoolal couvre-feu bi, am na ci daara yi luñ jànkuwante amut, luñ jànkuwante amut, luñ jànkuwante ci ay mitit, ay coona, ñii ramasse, ñii di kii, ñii ñuy tëj seeni daara. Bu daara demee ba toll ñi ciy tëj te dañ ko defar, nga xamante ne bii ku fi nekk njiital réew rek yow war ngaa mën a fay daara, te daara maanaam ngir lam lay liggéeyal ci société bi, di defar ay xale, dajale leen ci benn barab, di leen dundal, yor seen sécurité guddi. Lu yëngu guddi nga jóg, lu yëngu guddi nga jóg. Yow bu ñuy tëdd yaay léemu, fajar yaa leen di yee, jóg leen jàng. Ñu toog nga toog, lu yëngu guddi balaa ngay nelaw nga jóg. Ñëpp dañuy tëdd, yow ngay def say nawaafil, di naafila, di ñaan ngir sax di bàyyiwaale daara ji xel. Ku ci yuuxu guddi nga jóg. Ay waa jële, ñooñ lan lañ leen mën a fayee? Ñooñ lan lañ leen mën a fayee lu dul di leen ndokkeel, di leen solal, di leen leyal, di leen jox ay dund, di leen jox ay yére ñu bañ di tuburanke, jox leen sax oto nag ñu ciy war, nga sagale ko lislaam. Mbokk yi, nañu delloowaat suñu xel, nañu delloowaat suñu xel ci suñu borom subhaanahu wa taala. Téere bii day Yàlla day nee na dama kaa wàcce te yërmande rek tax moo tax mu wàcce ko, waaye saafara mboolem jàng yi ak ragg-raggi xol ya moo tax mu wàcce ko. Kon yow mi xam loolu ba pare, wala xamoo ko, waaye xam nga ne xel ne lii wax ju bàyyi ko suñu borom subhaanahu wa taala la, war ngaa mën a cee def très très attention ci noo ko mën a waggare, noo ko mën a Yëkkatee, waaye noo ca mën a yëkkatee ña ca nekk, ndax loo xam ne Yàlla dafa ñëw daf ko def ngir yërmande, daf ko def ngir saafara lépp ragga-raggi xol yi. Yow mi koy jàng, Yàlla mi ngi lay musal ci ay iib. Yow mi nga xam ne Yàlla da ko wàcc di ko sàmm, di sàmm képp ku ca nekk, Yàlla ngi lay sàmm. Yow mi nga xamante ne bii nag dangaa taxaw fële di ayibal waa alxuraan, tey tee ngaa seetal sa bopp, tee ngaa seetal sa bopp te xam ne àddina du kër. Te di nga soxla alxuraan lool, bés dina ñëw nga soxla ko lool, soxla ña ca nekkoon. Ka nga daan xeeb am mbubbam, wala ka nga daan xeeb muy mu lay romb di yalwaani ay ñaar dërëm ay juróom ñëw di ko jox daar ñi ci jëndi basan, ëllëg di nga ko soxlaal lool, te di nga jàpp ëllëg di ngeen daje nga xam ne kii moo la pour daraja ci suñu borom. Kon ñooñu ñu jar a bàyyi xel lañu. Waaw, ñu jar a bàyyi xel lañu. Waaw, yéen di daan wax naan kun aaliman aw mutaaliman aw muhibban aw musliman wala takun xaamisan fatahluka. Nekkal kuy jàng alxuraan wala nga koy jàngale, wala nekkal kuy jàng alxuraan wala nga koy jàng, wala nga bëgg ko, wala nga bëgg ña ca nekk lool, wala nga koy déglu, di déglu borom xam-xam yi, luñ mën a wax rek na la neex, teg ko ci xam-xam. Waaye boo melut noonu, nekk juróomeel ba, bëggoo leen, jàngoo, xamoo dara, laajoo, dégluwoo leen, te een nga leen, alku dong ngay mujje. Fa tahluka. Alku nag ni ñu ko xamee mooy gàddu say sagar fii, déedéet, loolu du alku. Ëllëg Yàlla dana taxaw ca big digg penc ma di laaj ñan ñoo doon waggar alxuraan. Nga xam ne foofu ay Yàlla rek moo fay buur, moom rek moo sañ a wax, moo sañ a nopp. Ku waxit moo la wax loo, ndax moo keroog moom rek mooy wax naan limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma. Moom mooy tontuwaat boppam naan lillaahi waahidil qahaar, waaye nag al yawma tujzaa. Kon nag bu boobaa képp ku doon to nitu alxuraan di nga boo sañoon doon ko, boo sañoon doon ko, ndax ëllëg Yàlla nañ koy jëfe bu baax a baax. Waaw, kon nag li Sëñ Tuubaa nekkoon, Yonent bi digal ñu ko ngir ñu jàpp jàng lettre bii bàyyi ko suñu borom. Ah, wax dëgg fa Yàlla, bu dee ña ca nekk ña ngi ca war a nekk, nekkal ci ña ca nekkut muy fard kifaaya. Ña ca nekkut nañ xam ne ñii ñoo leen teel seeni tànk, waaye ñii ñoo leen teel seen sécurité, waaye ñii ñooy defar seen ak njaboot. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Baol Média FM 88.5 FM, kàddu gi di bàyyee ko fii ci Mbàkke Bawol ci tableau caabi, seen émission Keppaaru Daara yi, Sëriñ Mor Gueye Alxuraan di leen ko defal, nekk fee ca daara Cheikhul Khadim Wakaana Xaqan, ca Touba Guy Mbind, quartier Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke. Yàlla na Yàlla dolli ko leer bu baax a baax. Ñu ngi nuyu mboolem waa Guy Mbind, di nuyu Sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Sidi Muxtaar. Waaye noonu lay nuyoo Soxna May Mbàkke bintu Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke. Yàlla nañu fi Yàlla yàggal lool te wéral leen. Di nuyu mboolem waa Guy Mbind yépp rek te di leen ziyaara. Noonu lay nuyoo mboolem sëriñ daara yi nekk ci gox ba. Noonu la ñuy Sëriñ Xaadim Diop ibnu Sëriñ Bamba Diop, di ñuy Sëriñ Jili Diop al imaamu Ramadan. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax te yokk ay kemam bu baax. Noonu lañ nuyu baax Sëriñ Moustapha Diop ca Guy Mbind moom it. Waaye di nuyu bu baax a baax mboolem waa Xaliya Touba Soura, di nuyu Sëriñ Seex Lo Xelkoom. Waaye noonu la ñëw Sëriñ Jili Diop, nekk sëñ daar bu mag ca Touba Soura, di nuyu Sëriñ Xaadim Samb fële ca Daaru Rahman ci la, di sëñ daar bu mag. Waaye noonu lañ nuyu bu baax Sëriñ Libaas Mbaay, nekkit ab sëñ daara, xam te ne ñoo ñooy gànjaru, ñoo ñooy ñi gànjaru. Waaw, ñi yor yenu alxuraan di ko jàngale, di ko sol xale yi, seen yitte yëpp ñu dagg ko def ko ci xale yi ngir téereb suñu borom bi. Ñooñ ñooy personnalité yi. Dama ne star buñ ko doon tànn, nañ tànn sëñ daara yi, ndax ñoo jaay seen lépp jënde ko alxuraan, toog risqué ko di ñafeente moom. Kon ñooñ ñooy ñi nga xamante ne bii ñooy ñi gànjaru, macha Allah. Waaye nag jamono ji léegi dañuy jaawale star bi nga xam day ruggi tubéyam ba ci suuf, wengal ab kapam, daal di watu ab dégaraareem, xeeñ parfum bu neex, donte parfum sax suñ daara ñoo ko fi dàq. Waaye nag kooku la ñuy tuddee star ñoom. Waaw, kooku la ñuy tuddee. Waaye star dëgg boo ko dee lamb, lamb ko ci nit alxuraan. Képp ku la romb rek di jàng alxuraan, di ko jàngale, te jël jotam gépp jëf ko ci xale yi, kooku mooy star. Yàlla kooku la reconnaître, donte Yàlla ñëpp la reconnaître, waaye ñooñ ñoo koy defaral doomi aadama yi wala mbokki jullit, doomi jullit yi. Kon mbokk yi, nañ leen delluwaat suñu xel bu baax a baax. Ñu ngi nuyu mbooleem munasiq yi nekk ci Touba yépp, Ñu ngi nuyu sëñ Moustapha Ñaaxar bu baax a baax, di raisul xaaliya Touba Guy Mbind. Ñu ngi koy nuyu baax sëñ Moustapha Mbacke Ñaaxar, di wax ne moom it ñu ngi koy mas bu baax a baax, ñaan Yàlla defal ko maanaam ndox ma nekk daaram, Yàlla defal ko koy xeewal bu baax te Yàlla génne ko ci jafe-jafe yi. Kon mbokk yi, seen émission Keppaaru Daara yi, ki leen koy defal, ki leen ko defal di Serigne Mor Gueye Alxuraan, nekk fii ci Baol Média FM 88.5, waaye ngeen ci ànd ak moom bu baax a baax, di numéro téléphone bi 88 628 19 05. Ñu ngi nuyu ñëpp. Kon xam naa suñu émission bii di ñëw dinañ dalal benn mbokk sëriñ daara incha allah. Ngeen koy xaar rek, ngeen xaar ko bu baax a baax a baax ci seen émission Keppaaru Daara yi, saa bu àjjuma jotee incha allah 16h ba 18h incha allah. Kon seen émission Kàddu Daara yaa ngi noonu, c'est ki leen koy defal Serigne Mor Gueye, Serigne Mor Gueye Alxuraan, nekk fee ca Touba Guy Mbind ci daara Cheikhul Khadim, di siyaan ñëpp, di jéggulu ñëpp, di bal ñëpp xaq, waaye di bal ñëpp àq. Mboolem lu dëng ci wax ji ngeen xam ne ñàkk xam-xam la ak bëgg am yéen rek ci daara yi ak ñi nga xam ne day di ay jàmbaar lool nekkal alxuraan ci la ko war, nekk ñu nekk ca la leen war ci alxuraan, waaye léeg-léeg ñu jàkkoonte ak ay jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama yi leen koy teg, te lépp di liggéey seytaane, loo tax ñuy waxe ni ñuy waxe, waaye xam nañ ne ñi nekkal alxuraan dañ ci suñu lépp. Kon wax dëgg fa Yàlla moo tax kàddu gi di demee noonu, waaye na ngeen xam ne sëñ daara yi ak fu mu mën a nekk jàmbaar dëgg ngi noonu, jàpp leen ko mu dëgër, te ngeen xam ne lu ngeen am ci teraanga ku ngeen ko mën di defal, jiital leen ci ñi taxawee tërëb suñu borom bi. Ndax kat nee nañ Yàlla wax na ne bu doon toon xale yi toog sama ron asamaan si jàng alxuraan dinaa tukkal àdduna. Loolu dong doyoon na maam saa boo xëyee nuyoo sëñ daara bi 1000, donte yorul la sa doom, donte yorul la sa doom, war nga saa boo xëyee rek maanaam jox ko loo xamante ne bii da koy xool xolam ci sedd guy. Kon mbokk yi, ñu ngi tàggutoo foofu, di nuyu ñëpp, di nuyu mboolem waa Jurbel, di jural sunu way juru soxna Xadi Ngom, ñu ngi koy siyaar, sunu baay Abdou Guèye ak mboolem waa quartier Sessène yëpp ñu ngi leen di siyaar. Waaye noonu lay ñëwee sunu xarit Serigne Cheikh Sylla, borom jàmm ak njariñ, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara, di sëñ daara bu mag ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm te yokk daara ja te aar ko te musal ko te musal ñëpp ñoo xamante ne bi rek ñu ngi ci daara yi. Waaye noonu lañu nusoo sëriñ Maxtaar Sëy bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waaye sëriñ Modou Ndiaye Kaatib, ñu ngi lay siyaar baax di la ñaanal jàmm ak képp koo xamante ne bi rek ñu ngi dégg suñu kàddu fii ci Baol Média FM 88.5 FM. Yàlla na Yàlla dolli jàmm baax a baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.